أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا رسول الله وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحابه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر والتعطف بنظرة تأتي لنا بزفر. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokku jullit ñi, mbokku àdduna bi, képp ku nar a déglu ji vocal bi fii ba bufta bi di wal, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak jëmmam. Man la Cheikh Baye, Cheikh Baye mi nga xamante ne man la wahabiste yi, maanaam ibaadu Rahmaan yi, jël sama benn audio monté ko dugal ko ci YouTube, ñi ne yoo yaay wal iyaazu billahi taala, man maay saaga yonentu wal iyaazu billah. Bi ma déggee mbir mi ay ree la ma def, déglu naa ko, seetaan naa ko, waaye pour leeral audio boobu ñu dagg dugal, wax ji ëpp na at, ëpp na at depuis jamono bañ jàppee imam Alioune Ndao la ñu doon wax ci benn groupe WhatsApp. Ñoom comme imam Alioune Ndao ibaadu la comme ñoom, ñi koy défendre di wax naan Macky Sall mu ngi nii di jàpp ay jullit ba pare dem Charlie Hebdo di marche ci chrétien yeeg nangam nangam. Ñi doon wax ba wax ji indi affaire terrorisme ci l'islam. Ma ne leen terrorisme ci l'islam du ne tubaab yi ñoo ko créé, ay boroom xam-xam ci jullit ñi ñooy bind ay fatwa ci seen téere yi yoo xamante ne ay jullit ñoo koy topp mu jàngal leen terrorisme. Parce que boroom xam-xam bu mën a wax ne képp ku gëm ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam xam na xaybu, kooku julli ci ginnaawam daganul, kooku nangam nangam lekk bu rendee lekk ko daganul, mooy ne kooku yaa ngi jàngale terroriste. Te ñoom ibaadu yi seen sëriñ yi bind nañ loolu. Boroom xam-xam bu mën a wax ne képp ku gëmul ne Yàllaa ngi toog ca kaw arash, Yàllaa ngi toog ca kaw asamaan, maanaam mu ngi toog ca kaw asamaan, waxut arash sax waaye asamaan, boo gëmul ne Yàllaa ngi toog foofu, yow dañoo war a dagg sa baat. Te ñoom ibaadu yi ñooy jàngale loolu. Ñun achaira yi gëmuñ ne Yàlla dafa toog. Donc wax ji indi loolu nag bañ dugal waxu El Wardi mi bindoon benn livre di ci ngàññ yonentu bi. Ma ne leen El Wardi li mu def nii kenn du ci ànd ak moom. Benn ñaareel bi, ñi ngi remercier Macky Sall ci interdire bi mu interdire wala censuré bi mu censuré livre bi mu dugg Sénégal. Ñaar. Waaye nag li El Wardi wax, wax ji mu wax nangam ci téere sàngam la ko jëlee, wax ji mu wax nangam ci téere sàngam la ko jëlee. Képp ku am xel, waaw, di jéggalu ci audio boobu, bëgguma woon mu gudd torop moo tax ma ne képp ku am xel boo dégloo ñoom li ñu dagg, ñoom ibaadu yi, di nga xam ne wax ji dañ koo kuppati kuppati kuppati. Ndax buñ indee wax ji yëpp ba mat, dina leer ne man maa doon défendre yonent bi, waaye du ne dama ko doon jam. Maanaam ci siixatu xikaaya laa doon waxee, siixa xikaaya, ne wax ji mu wax nangam ci téere sàngam la nekk. Ndax bu ngeen seetloo ci biir wax ji ñu dagg sax, Yàlla tànc na leen ci, maa ngi wax wal iyaazu billah. Ndax kuy saaga yonentu dina wax dinaan wal iyaazu billah? Ndax kuy jam yonentu dina wax dinaan wal iyaazu billah? Bu fekkoon dama bëgg a jam yonentu wal iyaazu billah, ndax dinaa wax di wax naan wal iyaazu billah? Te pourtant ñoom ci wax ji ñu dagg sax, boo déggee yaa ngi dégg sama baat ma naan wal iyaazu billah. Maanaam ay ñaaw teef yu yenn boroom xam-xam bind ci yonentu bi moom laa doon souligner di wax ne lii waruta nekk ci téere jullit ñi, lii wal iyaazu billah yellut ñu koy bind ci yonentu bi, loolu laa doon wax. Léegi nag ñoom ibaadu yi, comme Yàlla dimbale na ma jaare ko ci sama jëmm ju xeebu ji ci barke Baye Niass radiyallahu anhu ak suñuy sëriñ yi ñuy jàngal yar ñu, ma tànc leen ci wàllu xam-xam ba seen woote bañ daan woote di réeral nit ñi, ñiy cëkkal seen tuba yi di fontoo seeni kilifa yi, ma tànc leen ci wàllu xam-xam ba amatuñ lu ñu wax. Fépp fuñ indee xadis di ci réeral nit ñi, ma dajji lu ñu wax. Bu ñu wootee xam-xam ñi fekk ji leen fa, ci débat yi, ci télévision bi, ci YouTube bi, fu nekk. Léegi jaaxle nañ, xam nañ ne mënatuñoo këf kenn maadaama Cheikh Baye mu ngi dund. Léegi ñu ne nañ xool naka lañ koy diaboliser, jaxase kook ay mbokkam, jaxase kook àdduna, bu ko defee ñun ñu mën a continuer suñu daawa. Maanaam diviser pour mieux régner, xaalif tooraf wa fariq tasut. Loolu la ñu def, stratégie boobu la ñu jël. Damay sant Yàlla nag ci bi nga xamee ne samay mbokk xam nañ ma, keneen ku ma xamul xëy na daf maa déggul, samay sëriñ xam nañ ma, keneen ku ma xamul daf maa jàngalul. Waaye ku xam ni may màggalee yonentu ak fi ma yonentu toll, am na yoo xamante ne doo ko xalaat ci man. Ndax ñoom ibaadu yi seeni sëriñ bind nañ ci seeni téere ñi ne Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, ay waay juróom sayyidatuna Amina ak sayyidina Abdullahi ñi ngi safara. Lu mot 3 at a ngi nii maa ngi ciy xuloog ñoom ne leen loolu yellut. Képp ku wax ne Seydina Abdullahi ak Sayyidatuna Amina mu ngi safara dafay fen. Man maa ci nekk di xuloog ñoom, ñi naroon ma ci yóbbu safara man itam. Léegi kuy jël waay juru yonentu di ko yóbbu safara ak man mi taxaw di défendre waay juru yonentu bi ne kenn du leen yóbbu safara, ñoom ñàkk kerse tax na ñi taxaw naan man maay saaga yonentu. Ñoom waxuñ leen ne ñi ngi saaga yonentu ci yóbbu gi ñu yóbbu waay juru yonentu safara. Donc mbir mi bu ngeen ko déggee, mbiru nit ku ay argument wam jeex la, te kuy sa wujju di sang doo set. Waaye bu doon ñeme nañu, man bu may débat ak ñoom wala bu may tontu seeni wax, damay jël seeni audio teg ko ba mu mat, ba nit ñi dégg la ñu wax lépp. Bu matee 30 minutes noonu laa koy tegee, nit ñi dégg ko, bu ma paree dajj la ñu wax. Waaye ñoom dagg benn 5 secondes ne ah dégg leen li mu wax yonentu. Te Yàlla xam na ne billahi allazi la ilaha illa huwa, waxuma la yonentu, waaye gëléem bi yonentu bi doon war, weewu gëléem bi moo ma gën, gën samay ndey, gën sama baay. Waaye ñoom dañoo jàpp ne yonentu bi nit la comme ñëpp, innama ana basharun mislukum yuha ilay. Ñoom loolu la ñuy wax, ñoom ñu ne yonentu bi nit la comme ñëpp, loolu lañ gëm. Xaaral ma tegal leen kenn ci ñoom ngeen dégg moom la muy wax yonentu bi alayhi salaatu wasalaam. Bu ko defee ngeen xam man ak ñoom Ibaadu Rahmaan yi ñàkk teggin yi nekk Sénégal, kan moo ci gën a xam xàq yonentu ak kan moo ciy défendre yonentu. Déglu leen.
Yonent alayhi salaam, nit ñi dañuy juumu diggante risaala bi ak juddoo yonent bi alayhi salaam. Yonent alayhi salaam ba mu juddoo ba 40 ans doonu woon dara, doonu woon dara, moom ak ñeneen ñoo yem képp.
Dégg ngeen li ñuy wax, maanaam ibaadu yi ñoom ci seen gëm-gëm yonent bi ba mu juddoo ba 40 ans doonul woon dara, wal iyaazu billah. Moom ak ñëpp ñoo yem, maanaam moom ak man ak yow ak Masamba ak Mademba ñoo yem. Léegi man ci lii laay xuloog ñoom ne leen nag yonent bi moo gën seeni ndey, moo gën seeni baay, dal caraxu yonentu moo gën àdduna. Léegi nag ñu ne xaaral ñi diaboliser ma ak samay mbokk, moo tax ñuy def yëfi caaxaan yi. Man bi ma ko gisee ay reetaan daf maa jàpp, parce que damaa xam ne mbiru ko ay argument am jeex la. Ndax koo xamante ne bi ngay commencé ak Cheikh Baye da ngaa commencé naan jaahil la, jaahil la, Cheikh Baye daaneel la ci xam-xam, nga commencé naan xaw ma lan ak lan, téere boo ubbi mu won la ne moo la ko gën a xam. Léegi yow nga tëj téere yëpp tegee ko de côté ñëw di sosal nit, vraiment dañ leen war a yërëm. Donc en grosso modo lii mooy li am. Daggat wax la ju tollu at ca ginnaaw, ñi gis ne tànc naa leen ci wàllu xam-xam, commencé wane seeni ayib ak seeni ayibi sëriñ, ñu ne xaaral ñu xool naka lañ may diaboliser. Ñoom ñëw nañ ci dëkk bi, takfiir nañ fi Cheikhu Tidiane, takfiir nañ ko fi, takfiir nañ fi Baye Niass, takfiir nañ fi Serigne Touba, takfiir nañ fi Sëñ Mountakha Mbacké, takfiir nañ fi Seydil Hadji Malick, amut kuñ bàyyi, takfiir nañ fi way juru yonentu. Léegi ngir ñàkk teggi nag ñàkk kersa, ñoom ñuy ñëw di monter ay vocal naan diw dafa laal yonentu. Di jéggalu bu baax a baax nag képp koo xamante ne wax yooyu choqué na la, parce que niñ ko daggee noonu affaire scénario la. Waaye Yàlla xam na li nekk ci xol yi, te man buñ ma jamutoon tuumaal ma damay gëm ne kon nekkaguma ca yoon ba. Ndax Baye Niass radiyallahu anhu mi nga xamante ne mooy sama royuwaay, Baye nee na lu nekk wax nañ ko ko ba mu des Ibra da ngaa biir, te lu mu dut jigéen moo tax bu nekkoon jigéen ñu wax ko ko. Kon man bu ma tuumaalee li damay xam ne damaa nekk ca yoon wa moo tax. Donc dagg waxu nit moom ku ne mën na ko. Mu ngi mel ni tey jii ma ne laa ilaha illallah, nga daal di jël illallahu bi dagg ko, génnee laa ilaha bi ne waay Cheikh Baye ngi nii dafay weddi Yàlla, laa ilaha la wax, laa ilaha la wax. N'est-ce pas chrétiens yi Màkka yi loolu la ñu waxoon yonent bi ne ko laa ilaha illallah bi ngay wax ñun gëmuñ ko, léegi nañ ko xaaj ñaar, ngeen jël benn xaaj bi, ñun ñu jël benn xaaj bi. Loolu ku nekk mën na ko, waaye Yàlla nañu Yàlla musal ci ñuy def loolu. Ñun suñu adversaire ci xam-xam lañ lay nootee, dëggaat la ba nga xam ne doo dara pour défendre suñuy kilifa, défendre suñu diine, waaye duñ dem di sosal nit, di diaboliser nit, dara jaru ko ci kaw suuf. Képp koo xamante ne itam nag ab noon la woon bëgg cee prox ndollu ne ah comme Cheikh Baye wax na li, xaaral ma jaaree fa bañ ko. Wa radda allahu allazina kafaru bi gayzihim lam yanaalu xayran wa kafa allahu almuminina alqital wa kaana allahu qawiyan azizan. Yàlla xam na li nekk ci xol yi. Défendre raayawu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu tax a jóg, ak défendre raayawu Cheikhu Tidiane, waaye défendre raayawu tasawuf, ak défendre raayawu Baye Niass, Baye Niass radiyallahu anhu. Yàgg naa fee débat ak ibaadu yi ñu naan Baye Niass xéeféer la, ma di ko défendre. Maa ngi jéggalu bu baax a baax. Salaamaaleykum.